Cant ñeel na Yàlla mi boroom mbindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci Alquraanam ju tedd ji ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Moom Yàlla mu ne bindul jinne ak nit lu dul ngir nu jaamu ko. Mu wax ne maa uridu minhum min rizqin, mu ne moom soxlawul ci nit ñi ñu koy wërsëgal. Wa maa uridu ay yut'imuun, mu ne itam soxlawul ci ñoom, aajowowul ci ñoom ñu koy leel. Maa ngi koy sant te moom mooy ki moom ak cant te moo ko yeyoo itam. May seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla. Di ko seedeel weetaay ci ngurum mbokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ki xéewal te dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaami Yàlla yi, di ko dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, naka li nga xam ne mooy gis bi nuy gis weeru koor wi ci asamaan si, loolu signal la bu foor boo xam ne day wane ne jullit bi nag mu ngi war a tàmbali xeex. Xeex ak kan? Xeex ak bakkenam. Jullit bi mu ngi war a sóobuwaat nag ci beneen jàmmaarloo boo xam ne du ko def ak kenn lu dul mook bakkenu boppam, ngir nattuwaat li nga xam ne mooy pas-pasam, nattuwaat ak dogoom. Te ñaar yooyu jullit bi soxla na ko ci diineem, soxla na ko ci àddinaam. Ndax nit ki lépp loo xam ne yaa ngi cay nekk ci lu baax, bu fekkee sa pas-pas dëgërul, bu fekkee sa dogu dëgërul, loola jële la ca wala wëlba ci la sa day mën a yomb. Koor nag, mbokki jullit yi, day tàggat bakkan yi. Koor day dëgëralaat pas-pas yi. Koor dina def ci xoli aji oor yi ak dogu gu dëgër ngir ñu mën a bàyyi li nga xam ne moom mooy bànneex yeeg bëggi-bëggi bakken yi. Bal koor sax dina def ci xoli aji oor yi ñu mën a muñ li nga xam ne lu dagan la, lu ci mel ni lekk ak naan ak sëy. Mbokki jullit yi, koor dina def ci jullit bi mu yar boppam ci jëfee yiw yi ak jëf-jëf yu baax yi, ak gën a dolli ak mbaax, dolli lépp loo xamante bi nii luy jëf ju baax la joo xam ne Yàlla ak yonente bi digle na ko. Loolu moo tax nu war a profitoo fexe màng li nga xam ne moo nekk ci bés yi, te ay bés rekk la nag, ay bés la ñu ngi ko tàmbalee di wàññi, te ay bés la yu limu yoo xamante ne bari na waaye bariwul dara dara. Ñu war cee profitoo nag ngir xañtuwaat li nga xam ne mooy bunti yiw yi, ngir itim taxawaat ci jëfe mbooleem li nga xam ne moom mooy ngëneel yi. Te bokk na ci la ci jiitu muy jëf yu baax, jëfi ngëneel yooyu bokk na la ci jiitu mooy jullit bi am pas-pas dogu ci njàlbeenu koor gi nii, ci fas yéene nag woor weer wi koor gu sell, fas yéene itam taxaw ci guddi weer wi ci ay xeeti jaamu Yàlla, rawatina naafila yi, ngir sàkku la nga xam ne moom mooy yool bi nekk ci loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dige na, nee na képp koo xam ne taxaw nga temm ci woor bëccëgi weeri koor wi ni ko Yàlla diglee, te itim taxaw temm ci di jaamu Yàlla ci guddi weeri koor wi, rawatina naafila yi, te mu doon loo xam ne yaa ngi ko teg ci ngëm gu wér ak itam yaakaar la nga xam ne mooy yool ba ca Yàlla dige. Yonent bi dige na, nee na ku def loolu Yàlla dina la jéggal mboolem sa bàkkaar ya nga jiitaloon.
Ñëw na ci Saxiixayni, mu wax ne: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban, mu ne képp koo xam ne woor nga weeru koor gi te nga teg ko ci ngëm gu wér, gëm ne farata la, gëm ne lu war la ci yow, Yàlla moo ko digle, ak itam nga yaakaar gu wér li ci Yàlla dige ci yool, nee na gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, Yàlla dina la baal mbooleem la nga jiitaloon ci ay bàkkaar. Mu wax itam ne man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi, mu ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw ginnaaw ba nga farloo ci matal farata bi ci bëccëg gi, guddi gi nga taxaw ci jaamu Yàlla, taxaw ci naafila yi, nee na Yàlla dina la jéggal mboolem sa bakkaar ya nga jiitaloon. Te sunu sang Imaamu Daayir Mahdi alayhi salaatu wassalaam de mu ngi nuy wax, di nu digal, di nu dénk la nga xam ne si saa su nekk nag ci koor ak lu dul koor, waaye loola dër koor da cay rawati. Mu wax ne na ngeen sonnal seen cëri yaram ci julli, na ngeen nangoo sonnal seen cëri yaram ci julli ak koor, te di sellal seeni alal ci azaka. Nangoo sonnal cëri yaram yi ci julli ak koor, bu dee ci weeru koor, di oor, di dékku, di oor weer wi, bëccëg yi, di ko dékku bu baax a baax a baax, ngir gëm ne lu war la ak ngir yaakaar yool bi, waaye tamit di góorgóorlu di matal li nga xam ne mooy naafila yi ci mbooleem bés yépp, ci bés bu jëkk ba ba ca bés bu mujj, guddi gu jëkk ga ba ca guddi gu mujj ga. Loolu de ku ko def moom ci weeru koor, jëfee nga dénkaaneb Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bii mu wax ne na ngeen nangoo sonnal seen cër yaram ci julli, sonnal seen cër yaram ci koor, ak sellal seeni alal ci azaka. Naafila yi nag, képp koo xam ne taxaw nga temm ci topp ci imaam fa mu tàmbalee ba fa mu jeexale, boo ca yemee képpit mel na ni taxawal nga guddi gi yépp di ko naafila. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Barakallahu li wa lakum wa nafaani wa iyaakum bil ayati wa zikril hakim. Innahu taala barun jawaadun gafurun rahim. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu nu barkeel. Seede naa ne amul benn buur bu nu war a jaamu mu tegu ci dëgg ku dul moom Yàlla. Seedeel naa ko itam weetaay ci nguuram bokkoo kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la, du yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéwal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe yi, jullit yi, na ngeen xam ne Yàlla amul soxla ci ñun ngir boppam, amul soxla ci sunuy jëf lu jëm ci boppam. Ndax moom Yàlla mooy ki oomal ki wëlis ñépp, wëlis lépp. Soxlawul kenn pour boppam, soxlaalul kenn dara pour boppam. Mu ngi wax loolu, mu ne: yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi ñépp, antumul fuqaraa ilallah, yéen yéenay way ñàkk ñi, yéen yéenay ñu néew la ñi, yéen yéenay ñi nga xam ne da ngeen di aajowoo, faw ngeen aajowoo jëm ci Yàlla. Amma moom Yàlla nag, huwal ganiyu, mooy aji oomal ji, mooy ki doyliku ci boppam, alhamid, mooy ki nga xam ne mooy ku santu ki. Waaye li tax nag kon mu teg nu jaamu Yàlla gi mooy ngir sunu njariñ rekk la. Sunu njariñ dong moo tax Yàlla teg nu lépp lu mun teg ci jaamu Yàlla. Bokk na ca la ca gën a màgg ci jaamu Yàlla googu munu teg moom Yàlla subhaana, mooy li nga xam ne mooy koor. Koor, Yàlla tëral na ko, Yàlla teg nanu ko ngir tàggat sunu yaram ci, ngir itim tàggat sunu yaram, ngir tàmmal sunu yaram ci li nga xam ne mooy muñ ak dékku ay mettit. Yàlla dañu teg koor ngir tàggat nu, tàggat sunu yaram ci ñu mën a muñ ak mën a dékku ay mettit. Yàlla teg nanu koor ngir jubbanti sunuy jikko. Yàlla teg nanu koor ngir defaraatal nu sunuy bakken, ngir itam bakken yooyu mën a tàmm bàyyi la nga xam ne mooy bànneex yi, yi nga xam ne mooy xaraam yi, ak moytandiku mboole seen li nga xam ne mooy yi Yàlla tere yi. Yàlla teg nanu koor Ngir nattunu, nattu jaam yi, ana kan ci ñoom mooy gën a rafet jëf. Yàlla tëralal nanu koor ngir mu doon moyen bi ëpp doole bi nga xam ne moo nu yeggale ca ak ragal Yàlla. Moom subhaanahu wa taala mu wax ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm, kutiba alaykum siyaam, farataal nanu ci yéen koor, kama kutiba ala allazina min qablikum, nikki nanu ko farataale ca ña leen jiitu woon, laallakum tattaquun, ndaxte léegi ngeen ragal Yàlla. Yal na nu Yàlla xiir ci jaamu ko ak topp ko ak ragal ko. Yal na nu Yàlla dollee muccal ci seytaane. Yal na nu Yàlla dollee jàmmal ci suñu réew mi. Yal na Yàlla dollee jàmmal jullit yi fu nu mën a nekk. Yal na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi. Yal na nu Yàlla dimbali, kattanal nu, defal nu wér, defal nu kattan, defal nu man, defal nu tal, defal nu gëm Yàlla, defal nu ragal Yàlla, ba nu mën a jooxe farata bi ni ko Yàlla bëggee, jooxe jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp moom la ci Yàlla ak yonent bi digle ni ko Yàlla di bëggee, te Yàlla nangul nu ko, te may ñu ñu yeggali ko ci jàmm, te nu yàgg koo fekkee. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ism walganimata min kulli birr walfawza biljannati wannajata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi alaxira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala alimam almahdiyi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimis salat.